Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala subdatil akwaan wa ka'batil arwaaxi wal abdaan sayyidina wa mawlana Muhammadin majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ci bitim réew, maa ngi del siwaat ci kartanal Yàlla di sof ak yéen rek li ñu sosoon ak yéen gannaaw nuyu leen, sant leen, gërëm leen, sàkku ci yéen ak ñaan, boole ñaan Yàlla dëppale ñoo ngërmandeem, bokku ñaan Yàlla dëppale ñoo yërmandeem, Yàlla boole ñu wattu ci bëtëb kaaraangeem bi du nelaw, boole defal ñu jàmmee àddina ak jox àllaaxira te xiir ñu ci boppam. Gannaaw loolu lépp maa ngi del siwaat ci délégation yi doon ñëwal Seyduna Muhammad. Ma àndoon ceeg yow ci waxtaan yi yëpp passé. Ñi ngi ci délégation wu 31 muy alhaadi wa salaasuna. Délégation Bani Absin. Bani Absin ñëwal nañ yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Boo demee ca téere bu ñuy tuddee Ibnu Hisham, kitaab Ibnu Hisham al Ibnu Kalbi, mu ne ñoom ba ñuy ñëw juróom-ñeenti nit lañ. Ba ñu ñëwalee yonantu bi mu xooleen ci yiw, ñu ne ko d'accord nañ ci. Yonantu bi ñaanal leen yiw. Wa qaala abghuni lakum ashiran fa daqala Talhatu bnu Ubaydillahi fa qaada lahum liwaa'un. Fa daqala Talhatu bnu Ubaydillahi fa aqada lahum liwaa'an wa ja'ala shi'aarahum yaa ashratu fa huwa ila al-yawmi kadhalik. Ibnu Hisham mu ne ñoom ba ñu ñëwal yonantu bi di Bani Absi juróom-ñeent lañ. Ba ñëwee yonantu bi ñaanal leen yiiw. Bam paree mu ne sàkkul leen ma ku leen fukkeel. Foofu rek la Talxatu Ibnu Ubaydillahi dugg si. Mu fas ab drapeau ñeexal leen, mu fukkeel leen, mu def seen mandarga muy ashratu. Ba léegi dañ leen tuddee yaa ashratu, mooy seen mandarga ci guerre. Ñoom ñooña nag ñëwoon di fukk ya juróom-ñeent ya, Bisru Ibnu Haris cala, Haris Ibnu Rabi cala, Ibnu Zayani, Siba Ibnu Saydin cala, Abdullahi Ibnu Malik cala, Qaratu Ibnu Hisnin cala, Ibnu Wafnaan Ibnu Daarin, Maysaratu Ibnu Masruq cala, Haram Ibnu Mas'adata cala, Abu Husayn cala Ibnul Qayyim. Ñu ne yow yonantu bi qaddim alayna qura'ana fa axbiruna annahu la islaama liman la hijrata lahu wala na amwalun wa mawashin fa in kaana la islaama liman la hijrata la bi'naha wa hajarna. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam haythu kuntum falan yalitkum min amwalikum shay'an walaw kuntum bi samdi wa jaraan. Léegi nag ñii ñoo doon délégation ba, ñu ne yow yonantu bi jiitalal ci ñun ay jàngkat solo ñu ba ko defee ñoom maanaam qaddama alayna, dafa ne yonantu bi ñu ne yaa rasulullahi qaddama alayna qura'auna, mu ne ko suñuy jàngkat yi de ñooñu wax ne l'islam manta ànd ak ku gàddaayut. Ñi lay xamal ne am nañ alal, am nañ ay juri kër, su fekkee mbir mi noonu la demee ñu jaay suñ juri kër ya gàddaay si ñëw fekk la fii ci Madina. Yonentu bi ne fi ngeen nekk baax na, du leen wàññi dara ci seen alal yi, donte woon yéen a ngi ci place bu ñu tuddee Samadu Wajraan, place bu sori la. Su ko defee kon nag place la. Yonentu bi wa sa'aluhum an Xaalid Ibnu Sinaan hal lahu aqibun fa axbaruhu annahu kaana lahu ibnatun fanqaradat fa ansha'a yuhaddithu ashaabahu an Xaalidin fa qaala nabiyun dayya'ahu qawmuhu. Foofa la leen yonentu bi laajee ndax xam ngeen Xaalid moom Ibnu Sinaan bàyyi na fi sët wala déet? Ñu ne ko benn doom bu jigéen la fi bàyyi woon, kooku mu jigéen àdduna amul nginte. Yonentu bi ne ab yonentu la woon, waaye nitam ñaa ko sànq. Kenn du yonentu bi, xabaayil yépp la xam ak famille yi. Ñooñu ñooy wafdu Absin. Wax naa la ko. Ibnu Shahin wax na jëlee ci Hisham Ibnu Kalbi mu ne juróom-ñeent lañ. Ba ñëwee su ko defee yonentu bi ne sàkkul leen ma fukkeel. Talxatu ñëw fukkeel leen, fasal leen drapeau ba. Seen mandarga mooy yaa asratu, ba léegi sax moom lañ leen di wooyee. Fukk ña juróom-ñeent ñëpp limal naa la ko. Ñu ne yow yonentu bi Suñu jàngkat yi ñooñu soloxoon ne laa islaama liman laa hijrata la. Moo tax mu ne ko qadima alayna quraahuna, qadima alayna qurauna fa axbaruna annahu la islaama liman laa hijrata la. Fekkee noonu la demee nag, ñu jaay suñu alal yi ñëw fekk si la. Te wala naa amwaalun wa mawaashin. Yonent bi ne fu ngeen nekk baax na. Délégation boobu la maam Khalifa di way ne wa wafdu absin jaa xayra marra id qiila la islaama duuna majarra wa qaala inna diina fi taqwa al ilahi haythu yakunu al mar'u faltaqa kafaahu. Seen mbir jeex na. Mu ne wafdu absin ñëwal nañ gën ji mindeef, ñu xamal leen ne lislaam bu àndut ak gàddaay mënta wér. Yonentu ne leen demee wut noona. Diine daal ci ragal Yàlla la ne, nit ki fu mu mën a nekk bu fa dundi ragal Yàlla rek diineem baax na. Délégation 32 mooy wafdu Xaamit. Xaamit ñëwal na yonantu bi. Benn famille la bu bokk ci asdu ca Yaman. Ñoom ñëwal nañ yonantu bi xatam fukkeel ci gàddaay gi. Ba ñu ñëw fukki nit lañ. Ñi ngi wàcc Baqii xarmat xarqat, Baqiil xarqat lañ wàcc. Booba nag ndeysaan ñaga fa ñu boy ñëw ci yonantu bi baxi ña gën a tuuti, ka gën a tuuti ci seen laxas ya. Ba ñëwee saxal nañ lislaam, jébbalu nañ. Yonantu bind ab leetar yoo xam ne saraihul islam moo ca ne. Wa qaala, yonantu bi ne leen ku ngeen bàyyi ci seen bagaas ya? Ñu ne ko ahdathuna sinnan, ki gën a tuuti ci ñun. Yonantu bi ne innahu qad naama an mataa'ikum hatta ata atin fa aqada aybata ahadikum. Yonentu bi ne kooka ngeen bàyyi woon seen bagage ya de nelaw na ba seen bagage yooya am na ku fa jaar ba jël na ci seen bagage yi. Fa qaala ahaduhum maa li ahadin minhum aybatun xayri. Kenn ki ñoom ne man kenn maa ci amee woon wëlis, jël na ca wëlisi kenn. Xam ci ñoom ko ne man maa ci amoon aw wëlis. Mu ne ko kon de jël na sa wëlis wi. Xoola yonentu fam toll la ko Yàlla xamal loola. Fa qaala foofa nag la ko wax ne man de man kenn ci xam ak fa ayba. Fa qaala qad aqasta wa radatta ila mawdi'iha. Mu ne ko jëloon na sa walis wi waaye delloowaat naa ko ca palaasam ba. Léegi nag génn nañ bañ ñëwal seen laxas ya. Ñi laaj waa ji, mu ne ko man dama nelawoon waaye am na ci ayba boo ayba bi gisuma ko, ma jug di ko sàkku fekk génn góor gu toog. Fa saara yaxdu minni, mu commencé di daw di xelu. Fantahaytu ila haythu ntaha, ma dàqe ko ba jot ko. Ma fekk fa jeexitulu aw we, fekk moom faddu na, ma nga dencoon bagage ba walis booba, man nangu ko jël ko. Fa qaalu nashhadu annahu Rasulullah, ñun daal xamuñ li xew waaye kii moom yonentu bi Yàlla la, ndax lii nii la ñu ko waxee woon te lii kenn fekkee ko ku dul moom. Qad axbarana xabaraha wa annaha qad ruddat fa raja'u fa axbaruhu. Ñu demaat ci yonentu bi wax ko ko ne ko niñ ko waxee woon ni la demee de. Xale ba wax nañ ko ko mu ne doonoon nelaw, am na waaju fa jaar jël bagage ba, dàqe na ko ba jàpp ko, jëlaat na bagage ba indi na ko, niñ ko waxee la demee de. Su ko defee ñu ñëwaat wax ko ko, xale bi ñëw bi nga xam ne moom lañ bàyyi woon ca bagage ya, mu jébbalu moom tamit. Yonentu bi digal Ubay ibnu Kaab ne ko demal nga jàngal leen alquran. Yonentu bi ku mën a maye la, ku ko ñëwal mu mayal la, mu may la, mu may leen ndeysaanam comme li muy may délégation ñi del siyaat ñi bi ci seen réew ma. Kooku mooy wafdu Xaamidin, benn batnu la ci butooni Yaman yi. Moo tax maam Xalifa ne wa jaahu kadhalika wafdu Xaamidin fa aslamu lada nabiyil majidi thumma taallamu bida zamani ala ubayi suwaral qur'ani. Mu ne Banu Xaamid ñëwal nañ yonantu, jébbalu nañ ci ku tedd ki, xamlu nañ ci ji ci jamono ja rek ci ubayu mu jàngal leen i saar ci alquran ñi xam ko. Délégation 33, as-salisu wa salaasuun Mooy délégation Asd. Ñëw nañ sol yére yu rafet. Dañ leen di askane ci seen maam Asd ibnu Xawsu, Xawsu ibnu Nabt, Nabt ibnu Malik, Malik ibnu Ud, Ud ibnu Sayd, Sayd ibnu Këhlaan ibnu Saba ibnu Yasjub ibnu Yaarub ibnu Qaxtaan. Ci lañ leen di dàkkantal. Ñi koy wax ismu Asd mooy Dara. Dara ñëw na ci téere yi, Daara da nga koy dégg. Biddaali a qabla raa'i. Kooku moo boole waa Lansaar. Loolu la imaamu Xasimi yi wax. Abu Nuaymu wax na ko. Su ko defee lu mën a am, Abu Nuaymu bi damin nuuni wax na ko. Ahmad Xaafisul Kabir di Ahmad ibnu Abdullahi Ahmad Isaqa al Asfani Suufi wax na ko. Su ko defee kon nag noonu la seen mbir demee. Ñëw nañ tuub dugg ci diine ji, ñoom tamit ñëwal nañ yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag lu mën a am, min hadisi Ahmad ni mu ko waxee, daara niiw la ñuy askanele ku ca bokk, rajulun daara bi, loolu la ñuy wax. Ñoom nag Xalqamatu mooy nettali, ñenn lañ ci ñi dàq puukarewu ci réew yi. Ñëwal nañ yonantu bi. Xalqamatu mu ne Daaraan mooy doomi Yasid ibnu Suwayd ibnu al Asdi. Mu ne solo na ma sama baay mu jëlee ci sama maam, mu ne ñëwal naa tukkee ko ci sama nit ña yonantu bi juróom ñaareeli at ca gàddaay ga. Ba ñëwee wax ak moom mu yéem lool lam gis ci wax ja ak fasaaga. Ba ñëwee ngi gis ko tamit yéem ko lool ci dal ga ak wegu ga ak rafet ak màndarga ga. Mu laaj ñu ne yéen yéenay ñan? Ñu ne ko ñun ay jullit lañ. Yonent bi muuñ mu ne inna li kulli qawlin xaqiqa, fa ma xaqiqatu qawlikum wa imaanikum. Yonent bi ne waaw, wax ju nekk xam na lu koy dëggal. Leen lan moo dëggal seen ne da ngeen a gëm Yàlla? Ñu ne ko fukki jikkoog juróom, juróom ya say ndaw yi ñooñu ko digal, mooy nañ gëm Yàlla, digal nañ ñu tabaarakallaahu. Yonent bi laaj leen, ñu ne ko xamsa, maanaam xamsa asrata xisla, xamsun minha amarat na rusuluka an nu'mina biha. Juróom ya sa yonent yi sa ndaw yi ñooñu ko digal nañ ko gëm. Yeneen juróom ya amarat na an na'mala biha, yeneen juróom yi dañoo wax nañ ko jëfee. Yeneen juróom ya taxallaf naa biha fil jaahiliya, dañ koo gannaawal ci jamono jaahiliya. Mu ne ko waaw, yow laay déglu. Mu ne ko fa nahnu alayha illa an tukriha minha shay'an. Mu ne ko yéen juróom la leen sama ndaw yi digal. Mu ne ko digal nañu nañ gëm Yàlla, kennal ko, ak malaaka yi, téere yi, yonantu yi, dekki gannaaw dee. Juróom yi leen wax ngeen jëfee ko, ñu fasaa. Mu ne ko digal nañu nañ jëfee, digal nañu nañ wax laa ilaha illallah, nañ jëfee taxawal julli yi, joxe asaka, xoor weeru koor, xaj Màkka buñ ko manee. Juróom yu ngeen gannaawal. Mu ne ko wax nañ ñu yoo xam ne ca jamono jaahiliya dañ ko gannaawaloon, mooy nañ sant bu yomb yomb amee, asukuru inda raqa. Beneen bi mooy wasabru indal bala, bu muñ bu nattoo amee nañ muñ. Beneen bi mooy arida bi muril qada, bu mbir mi méttee tamit wex xatt nañ gërëm. Beneen bi mooy asidqu fi mawatini liqa, bu ñuy dajeeg noon yi nañ muñ. Te nag mu ne wa tarki shamatati bil aada, nañ baxi ndokk noon yi. Ñee fasaa. Mu ne ko lii de mooy 15 yoo xam ne dañ ko indi xaale ci yow. Yonentu bi ne xukamaa u ulamaa u, yéen ñi de ay xukamaa wu ngeen, ay borom xam-xam ngeen. Kaado min fiqhihim an yakunu anbiyaa. Yéen de dégg gi ngeen dégg fiq xaw ngeen a nekk sax ay yonantu. Suma qaala wa anni wa ana azidukum xamsan, danaa leen dolli juróom, mu fekki 15 muy 20. Bu ngeen nekkatee di wax fala tajma'u maa la taakuluun, waay waay bu leen dajaleeti lu ngeen dul lekk. Moo sonal ñu bari.
Dagale ay milliards sàcc ko ci banque bi, mënoo koo lekk yaag say doom ak say sët, boo liggéey ñu mbugal la ko. Yonent bi ne bu leen di dagaleeti lu ngeen di lekk. Mu ne ko ñaareel bi, wala tabnaw maa la taskunuun, bu leen tabax lu ngeen dul dëkkee, tabax kër yi dul jeex yoo xam ne doo ca dëkk, kaña yaa fay mujj dëkk ak hunku yi. Mu ne wala tanaafasu fi xusuli shay'in antum anhu zailuun, lu ngeen mën a am ci teraanga bu leen ca nekk di ko tiitaroo, kenn ku ci nekk di wan ne maa amee nangam, ndax da ngeen di teqalikoog loola mbaa mu teqalikoog yéen. Ragal leen Yàlla mi nga xam ne dees na delloo leen ci moom. Wattaqu alladi ilayhi turjaun wa alayhi turadun wargabu fi ma alayhi tuqaddimuun. Na ngeen xemem li ngeen di jiital ci seen bàmmeel yi ak li nga xam ne moo leen di béelal. Yonent bi wax na leen juróomi jikko, mu fekk 15 jikko yi ñu indi xaale jël nañ ko, ñu ngay ñibbi ci seen nit ña. Ñooñu mooy wafdu asdi. Moom la maam Xalifa ne wa jaa wafdul asdi fii siyi xasani wa xusni samtin wa ala xusni sanani muttasifiina bi karimil xalqi shukuril ata wa sabri inda diiqi wa karida bil muri lil qadaai wa sabri fi mawatini liqaa'i. Lañ wax yëpp far na ko way. Mooy délégation asdu ñëw nañ ànd ak yére yu rafet ak mandarga mu rafet ak yoon wu taaru, melowoo jikko yu rafet ak bind bu rafet, nekk ay santkat bu leen bu ñu xamee xéewal, nekk muñkat bu ñu nekkee ci xat-xat, nekk ñuy gërëm bu mbir mi méttee, nekk ñuy muñ buñ dajal seeni noon. Nii la ko maam Xalifa tënkee. Délégation ba mooy délégation arrabiu wa thalathun, mooy bani muntafiqi. Bani muntafiq ñëwal nañ yonantu bi. Muntafiq nag boo ko xoolee ñoom mooy abi qabila, mooy xali abi qabila. Seen qabila tukki mi ngi bàyyi ko ci Amir ibnu Sa'sa Ata. Solo nañ ci imam Ahmad ibnu Muhammad Hanbal, Abdurahman ak Hafiz mu jëlee ca baayam. Ñoom Tabarani ak ñeneen wax nañ wax ju bari ci ñii ci famille bii nga xam ne tey ñoo ñëwal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Ñoom ñëwal nañ yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, nekk ñoo xam ne dañoo ñëw jaayanteeg yonantu bi, mu jaayanteeg ñoom. Ka leen jiite mooy Abdullahi ibnu Muntafiq, di doomi Amir, di doomi Uqayl, mooy waajuru qabilatu, moo meññ qabilatu ibnu Kaab ibnu Rabia ibnu Amir ibnu Sa'sa'ata, di bàyyi Resin te ñooñ Taayif. Ñëw na dikkal yonantu bi ànd ak àndandooram bu ñuy tuddee Nahik ibnu Asim ibnu Malik ibnu Muntafiq. Bañ ko dikkalee fekk yonantu baa ngi jugee ko ci julleeg suba, nit ñaa ngi taxaw mu leen ni waar. Keroog la yonantu bi ne yaa ayuhan naasu allah inni qad xabbatu lakum sawti mundu arbaati ayamin li tasma'u al-an alla fahal imri'in ba'athahu qawmahu fa qaalu i'lam lana ma yaqulu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam alla thumma rajulun la'allahu yulhihi hadisi nafsi aw hadisi sahibihi ala wa inni mas'ulun hal balagtu ala isma'u ta'ishu. Hadis bu gudd la. Yonent bi ne leen ba muy def discours mu ne yéen nit ñi nëbbu naa leen sama kàddu diiram ñeenti fan a ngi nii, waaruma leen. May laaj nag ndax amul ci nit ñi mbooloo mi koo xam ne aw nitam ñoo ko yónni. Ñoom ñi xam ne ñoom ñii la ñu ñëw, mu ne toog leen, ñu toog nit ña, ma jug ñëw tabaarakallaahu ba yegg si, ma ne ko yow yonantu bi, maa indaka min ilmil ghaybi, yow daal Mel ni am nga xam-xamu bu fàddu. Yonentu bi ree wa alima anni abtaqi, xam na li nga xam ne maa ngi koy sàkku. Fe nekk na ci tamit tabaarakallaahu xam ak dekki. Mu ñëw ne ko yow yonentu bi, wa fiihi qultu ya rasulallah alaama ubaayauka, ci ban mandarga laa mën a jaayanteeg yow? Damaa bëgg a jaayanteeg yow. Yonentu bi tàllal loxoom, mu teg ko ca, mu ne ko maa ngi jaayanteeg yow ci taxawal julli juróom, joxe asaka, bul bokkaale Yàlla kenn, walaysa fiihi sawmu wala alxajju. Baat xadis ba nag amul koor, amul tuddul aj, tuddul koor. Lii daal la jaayanteeg moom. Su ko defee nag qultu ya rasulallahi wa an lana ma bayna al mashriqi wal maghribi, fa qabada yadahu wa dhanna annahu mushtaritun ma la yu'tinahu, fa qaal manam taxil minha xaytu shi'ta. Su ko defee nag mu ne ko ñun yonantu bi ñun ñoo moom diggante penku ba sow. Mu foonee fa xam lu ko yonantu bi laaj pour mu jox ko. Ba mu paree rek mu ne ko yaa moom sa bopp, demal. Ñu wëlbatiku. Haa inna zayna, haa inna zayna maratayni la amru ilahika min atqa naasi fil ula wal axira. Foofa la Kaab Ibnu Qudri di kenn ci Bani Bakar Ibnu Kilaab ne ñooy ñan yaa Rasulullaah? Mu ne Banu Muntafiq. Yonentu wax na ko ñetti yoon. Keroog mu ne ñu wëlbatiku yonentu bi suma xaala haa yëgal ne ñaar yile, yaa yëgal ne ñaar yile, gëñ naa ci dund ak sa borom, bokk nañ ci ñi gën a ragal Yàlla ci nit ñi, ci àdduna ak ci àllaaxira. Ah, foofa nag xala Kaabu Ibnu Gisaay wax ne kenn la ci Bani Bakar Ibnu Kilaab. Mu ne ko ñan la yow yonentu bi ngay wax? Mu ne ko mooy Bani Muntafiq ji ñëw jaayanteeg yonentu bi. Ñii ñooy Bani Muntafiq, seen jaayante bi fii la mujj. Ñëw nañ jaayante ñoom yonentu bi, dugg nañ ci diine ji. Tabaarakallaahu, gannaaw julli suba lañ egsi. Yonentu bi mel ni Yàllaa ko xamal, mu wax ak ñoom gannaaw ba mu jullee ba pare. Tabaarakallaahu, ñu jaayanteeg moom ci nangoo julli ak ñàkk a bokkaale Yàlla. Moom la maam Xalifa ne waqad ataa wafdu Bani Muntafiqi fa baayaau rasula rabbil falaqi ala salaati wa zakatil maali wa adami shirki li dil jalali. Bani Muntafiq ñëw nañ jaayanteeg borom falax mu Yàlla ci julli, joxe asaka, ñàkk bokkaale Yàlla muy borom ak màgg. Sa délégation ya bi ci mujj di 35 délégation, alxaamisu wa salaasuun, mooy délégation nax in moo mujj ci délégation. Ñëwal nañ yonantu bi, 200 nit lañ àndatoo nag, jaayante nañ tabaarakallaahu ak Muaaz Ibnu Jabal, mooy borom gént gu màgg googa. Loolu laa la bëgg a wax si nii nag. Wafdu Naqa'i, ñooñ benn xabilatu bokk ci Bani Masahaji, benn xabilatu la bu soqee ko ci Yaman. Ñoo mujj ci délégation yi. Ñi ngi ñëw bi weeru Muharram, fukkeeli fan ba ak juróom lañ ñëw ci weeru Muharram. Booba gàddaay gi am na 11 at. Ba ñëwee ñi ngi wàcc ci kër Ramlatu moomu di Daarul Adyaaf. Ñi ñëwal yonantu bi saxal lislaam, jaayante nañoo ak Muaaz Ibnu Jabal ba ko yonantu bi yónnee ci ñoom waa Yaman. Benn góor ci ñoom gu ñuy tuddee Saraaratu Ibnu Omar na yow yonantu bi, gis naa ci tukki mii kéemtaan de, damaa gént ci sama tukki mii kéemtaan. Gént naa ay mbaam yu jigéen yoo xam ne dama leen a baxi fa mel ni mbaam ya jur ay mbote yu ñuul. Gént naa ay mbaam yu jigéen yu jur ay mbote yu ñuul yoo xam ne am na ca ñuul ñuul bu jaxasoo xonq xonq. Yonentu bi ne ko hal tarakta laka musira min asara ala shay'in aqama? Mu ne ko ndax baxi nga dara ci loo xam ne lu sax la, maanaam musira min asara ismu faa'il la ci asara ala shay'in ay aqama alayhi. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko bàyyi naa sama soxna jur benn doom bu góor. Qaala innaha qad waladat xulaaman, sama soxna jur na doom bu góor. Mu ne ko doom ji sa doom la. Qaala ya rasulallahi, mu ne ko lu nu mën a amee, ndax kat kooka sama doom ji dafa am ay ñuul ñuul ci yaramam wa. Mu ne ko jege ma, mu jege ko. Mu ne ko ndax Nekkut ci sa yaram wi ay baras, ay tupp-tupp yooyu nëbbu. Billahi yonentoo foor. Mu ne ko wallahi gëñ naa ci buur bi la yónni ngay ci dëgg, ngay ab yonantu. Loolu mi ngi sama yaram waaye kenn xamu ko, kenn mësu koo gis, yow dong yaa ma ko mos a wax. Mu ne ko nag mu ngoog, looloo tax nag sa doom jooju am ay tupp tupp yu ñuul yi. Moo tax mu ne ko wallahi wallati ba'athaka bil haqqi nabiyan maa alima bihi ahadun wala tala alayhi xayruka. Qaala fa huwa dhalika. Qaala ya rasulallah wa ra'aytu Nu'man ibn Munzir wa lahu qurataani. Mu ne ko Nu'man ibnu Munzir maa ko gis mi ngi takk ñaari long-long, gént naa ko mu takk ñaari long-long. Ah, lii la wax yonantu bi. Yonantoo mën a firi gént ta foor. Yonantu bi ne ko qaala dhalika malikul arab. Mu ne kooku li muy tekkee dana nekk buuri arab yi, mooy maanaam Nu'man ibnu Munzir. Mu dellu ca gën caa rafeti ak meloom. Mu ne yow yonantu bi, gént naa menn màgget moo xam ne nii dafa jaaxaak, karaw yu weex ya jaxasoo naa karaw yu ñuul ya, ajuusan samta xarajat min al ardi. Qaala tilka baqiyatu dunya. Mu ne ko loolu li muy tekki mooy la des ca màgget ma ci dund moo des ci àdduna bi pour mu tukki. Mu ne ko gis naa safara wu génne ci suuf mu peeg sama diggante ak sama diggante doom. Mu ne ko kooku Omar ibnul Xattaab la. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tilka fitnatun. Mu ne ko loolu tamit Omar la, waaye maa ngi lay xamal ne fitna la buy xew ci mujj ak àdduna bi. Mu ne ko lan mooy fitna ga? Mu ne ko taqtulu naasu imaamuhum. Mu ne balaa jamono ngi ñëw, nit ñi ñooy rey seen kilifa ya, nit ñi ñooy rey seen njiit ya. Wa qaala fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wa qaala fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bayna asaabi'ihi. Su ko defee nag si la teqale ko yonent bi ndeysaanam ma ngay dem. Lii mooy ñoom. Wa yakunu dammal mu'mini indal mu'mini ahla. Mu ne ko dañ tollu jamono joo xam ne dereeti jullit mooy gën a neex ci dereeti jullit, mooy jullit buy rey jullit mortam jullitam. Xegg nañ ci laa ilaha illallah di rey laa ilaha illallah. Foofa la ñuy xegg. Dana nekk boo xam ne ahla min surbil maay, da nga gis koo xam ne rey mbokkam jullitam mooy gën a neex ci moom naan ndox mu sedd. In maata ibnuka adraktal fitnata wa in mutta anta adrakaha ibnuka. Mu ne ko su fekkee sa doom ji la njëkk a dee, yow da nga jot fitna booba, dana la fekk. Su fekkee yaa njëkk a dee sa doom ji, sa doom ji dana jot fitna booba ma lay wax nag. Mu ne ko nag yow yonent bi ñaanal ma Yàlla bu ma fi fitna booba fekk. Yow yonent bi ñaanal ma bu ma fi fitna booba fekk. Ndeysaanam allahumma laa yudrikuha fa maata fa baqiya ibnahu. Su ko defee nag gannaaw si gi nag ndeysaanam la génn àdduna, doomam moom fekk na fi fitna bi. Keroog ba ñuy rey Seydina Usmaan fa la ko fekk doomam jooju. Moo tax kon lii mooy bu jëg délégation ci délégation yi, muy délégation Bani Naqain. Moom la maam Khalifa Ñas ne wafdu Naqain axirul wufudi ata ila nabiyina al mahmudi bi mi'atayni jaa Taaha wa nazal wa kaana baayaa Muaad ibn Jabal wa kaana baayaa Muaad ibn Jabal wa fiihi saaxibu ru'ya al ajabi awwalaha lahu imaamul arabi. Mu nekkoon bi mooy mujj ak délégation yi ñëwal nañ yonantu buñ sant bi 200 nit lañu ànd ak wàcc nañ ba ñëwee ñoom jaayante woon nañ avant ñu ñëw. Muaaz ibnu Jabal nekk na ci seen biir délégation bi, borom gént gi te mooy ci gént yi gént gu mu wax yonantu bi firil ko ko. Lii mooy 35 délégation ñi mos a ñëwal yonantu bi ci dundam. Farañ fànceel naa la ko benn par benn, benn bu ci nekk la ko sabab, wax naa la ko lépp. Léegi nag yàlla nañu Yàlla fayal maam Khalifa nim ñu jàngalee délégation yi di 35, comme nim ñu jàngalee woon saraya yonantu bi 47 saraya. Moo tax mu ne intaha dhikru wufudil arabi ma saxa li min dhikriha fi lkutubi ala ixtilaafi naaqilina minhum man qad yuaxiru wa man yuqaddimu. Mu ne fii la tudd délégation yi jeexee, man lii laa wérlu ci téere yi. Waaye nag wuutee naag nag ñi toxal léeg-léeg nag da nga fekk loo xam ne bii moo war a jiitu ma mujjee ko, dinaa fekk boo xam te moo waroon a mujj ma jiital ko. Waaye daal lii mooy loo xam ne moom wér na.
Di 35 délégation ñoo ñëwal yonantu bi ci dundam. Mu nekk lu leer naññi. Man maam Khalifa ma nose ko téere bi def ko ko. Moo tax ma ngay ñaan Yàlla balaa dugg ci rasaa'il yi, ma ngay ñaan mu ne: wa nasalullaha bi jaahil Mustafa wa alihi mustakmilina sharafa albaa'i nufuusa wal amwala bi kulli ma yardaahu dul jalal, albaa'i nufuusi wal amwali bi kulli ma yardaahu dul jalali, yaqbalahu minna qabulan xasana wa yujsilu al-ataa uxra wa duna wa yuksifu suu'a wa yanfi darara wa yudminu nasra lana wa safara. As'aluhu al-amaana fi daarayni bi jaahi Taaha Sayyidil kawnayni wa an akuna xaadiman lil Mustafa jisman wa ruuxan wa iqtidaan waxtafa. Salla alayhi llahu ma tawassala bi jaahi abdun fanaala amala wa alihi al a'laami anjumil huda wa sahbihi ma dawwaqu galabal ida wa an yudima lil amini xidmati wa an yura dhaaka fi dhuriyati wa ama ja shamsan biha qad abrastu qarihati bikran laha qad jahastu. Kon maa ngi ñaan Yàlla ci darajaay yonantu bi ak ñoñam ñi nga xam ne ñoo matal tedd nga, ñi jaay seen bakkan yaak seen xalal ci lépp luy gërëm loo Yàlla. Yal na Yàlla nangu liggéey bi ma liggéeyal yonantu bi, liggéeyal ko Yàlla jaaree ko ci bundam yonantu bi nangu bu rafet. Yal na Yàlla dijjal fay ga, yal na Yàlla wuññi lu ñaaw, dàq ak lor, dap saxal ndimbal ak duufu. Maa ngi koy ñaan kóolute ci àdduna ak àllaaxira ci darajaay sangi ñaari nekkaa kon yi. Yàlla naa nekk kuy liggéeyal yonantu bi ci sama jëmm, sama rooxu, di ko roy, di xeñtu jaar-jaaram feek ba ma koy fekkee. Yàlla na Yàlla saxal sama liggéey ci yonantu bi, saxal liggéey boobu ci samay doom. Téere bi maa ngi ko liggéey 1345 ci la 44 ci laa ko liggéey, moo toll limab jaa shamsan. Boo xisaabee jaa shamsan lam la jox rek loolu la la jox, mooy 1344. Ndax jaa boo ko jëlee rek 4 la, shamsan 400, maanaam shamsan mi ngi nekk 300, 1300, kon 1340. Sin su tooy junne la, mim 40 la, sin su waw junne 300 la. Kon xatam jaa shamsan ci laa ko liggéey, mu tolloog 1444, tolloog miladiya 1925 ci laa ko liggéey. Kon bi baayam génnee àdduna ndeysaanam 22, ñetti at lañ ci teg maam Khalifa liggéey téere bi. Xat mi baayam génn àdduna ci la liggéey Hamsiya muy Mir'atu Safa. Kon nag ñoom seen dudd musuñoo noppalu benn jamono. Daana wax ne dund naa ba génn àdduna musuma toog di xaar nelaw, lenn lu ca nekk ma cay nekk ba nelaw fekk ma ca. Waaye nelaw ni ma ko xamee du ma ko cokkaas mukk. Ku ñàkk joma koy cokkaas, di boo ko cokkaasee mu xenoon la ba ca kaw daane la, ngay xëran rek sànni sa tànk yi dëpp sa biir bi. Cokkaas ko nag mooy taxalal ma cuuraay, defaral ànd bi, lalaatal lal bi, wàcceel sànk yi, taxalal kilim bi wala taxalal ventilateur bi, dàqal yooyi. Nelaw ne waaw yaa ñàkk jom man ngay cokkaas, wallahi dinaa la xalagal. Fa may xem daane la ba loo xamoon da nga ko fàtte, loo xamoon da nga ko fàtte. Moo tax maam Khalifa dafa daan wax ne jafa tuula layaali firashahu wal wisaada. Dund naa ba génn àdduna musuma njegenaayu, dund naa ba génn àdduna musuma nangoo tëdd ci lal. Damay suuxandiku rek di deyaaleeg samay téere ak samay xalimba ak samay kurus ba wuy ji sama borom. Kon wufood yaa ngoog jeex na takk. Maa ngi dugg ak yow nag ci rasail yonent bi doon bind li buur yi, di ko bind kilifa yi. Moo tax maam Khalifa ne gannaaw bi ma matalee li ma toxaloon nose ko ci téere yi, maa ngi wax di mottali téere yi ci rasail yi ci buur yi ak xabaayil yi. Xoona buur yi ci lislaam leeral xatte ya. Moo tax mu ne xaatimatun fi kutubi nabi wa rasailihi ila al muluki wal qabaili wa ba'da ma akmaltu ma naqaltu nazamtu kutbal Mustafa fa qultu xaatimatan fil kutubi wa rasaili ilal muluki wa ilal qabaili da'u biha al muluka lil islaami mubayyinan shara'i'a al ahkaami minha kitaabuhu ila al bahrayni kaana bihi iqtidaa'u ahli diini fi ma yanwihi min ash-shara'i'i wa kaana 'inda dhil xilaali taa'i'i saahibuhu siddiqu xayru fihri min ba'dihi xaawil ula wal faxri. Kon mi ngi dugg ci leetar yi Yonent bi bindoon buur yi. Leetar bi mu njëkk a bind mi ngi ko bind buuru Bahrayni ba. Yonent bi bind na ko leetar di ko wax ko ci wàllu asaka yi, nañ ko bàyyi xel toppatoo ko. Booba nag leetar Aboubacar Siddiq la ko joxoon. Bu ko defee Aboubacar bindal ko Anas. Bu ko defee nag léegi bi mu ko bindalee leetar ba pare, moom it amoon na ay secrétaire, naa la ci ñëwal. Amoon na lu mat 30 secrétaire ñu daan bind. Aliyu ca la bokk, Ubay ibnu Kaab ca la bokk, ak ñu mel ni ñoom Usmaan, Aliyu, Aboubacar. Bu ko defee nag ñu bind leetar ba, mu jël leetar bi jëm Yaman di sàkku ci waa Bahrayn ni nañ joxe asaka. Mu jël leetar ba jox ko Aboubacar Siddiq. Aboubacar jël leetar ba jox ko Anas ba mu ko yónnee mu war a dem ci Bahrayn ba. Mu xamal ko lépp lu ñu war a joxe asaka ci xeeti meññant yi ak ci xeeti juri kër yi. Boo demee nasu leetar ba Buxaari yu andi na ko, dafa ne: bismillahi rahmaani rahim, haadihi faridatu sadaqati lati faradaha rasulullah sallallahu alayhi wa sallam almuslimin walati amara allahu biha rasulahu, faman sa'alaha min almuslimin ala wajhiha falyu'tiha wa man su'ila fawqaha fala yu'ta fi 24 min al ibil fama dunaha min al ghanam fi kulli xamsin shaatun fa ida balagat 25 ila 35 fa fiha bintu maqaadin unthan fa in lam takun ibnatu maqaadin fabnu labun zakar fa ida balagat 36 ila 45 fa fiha bintu labun unthan fa ida balagat 46 ila 60 fa fiha hiqqatun taruqatul jamal fa ida saadat an 20 wa mi'a fa fi kulli 40 bintu labunin wa fi kulli 50 hiqqa wa man lam yakun ila arba'un min al ibil fa laysa fiha sadaqa illa an yashaa rabbuha fa ida balagat xamsan min al ibil fa fiha shaatun wa man balagat indahu min al ibili sadaqatul jazaa sadaqatul aljazaa wa laysat indahu jazaa wa indahu hiqqa fa innaha tuqbalu minhu alhiqqa wa yaj'al ma'aha shaatayni. Nii la ko toppee, leetar bu gudd la. Mu ne maa ngi tudd Yàlla, lii farata la yoo xam ne yonentoo ko dogal, mu jëlee ko ci Yàlla. Mi ngi leen di xamal ne képp ku Yàlla jox alal ci xeeti juri kër gu ñuy tuddee gëlëm, boo ci amee lu mat 24 dara gëlëm waragut. Bu matee 25 ci ngay door a génnee génn gëlëm. Su ko defee kon nga door a génnee gëlëm, mooy boo amee 25. Waaye bu ko manqué, boo amee juróomi gàtt, benn juróomi gëlëm, benn gàtt xar mbaa bëy, 12 ñaari gàtt xar mbaa bëy, 15 ñetti gàtt, 20 ñeenti gàtt, 25 nag boo ko amee ci ngay door a génnee bintu maqaat, jigéen lay doon. Soo ko amoon nga génnee ibnatu laboon. Boo amul maanaam bintu maqaat bile nga génnee ibnu laboon, góor lay doon. Loolu mooy li ko doree 25 ba ba ngay xamee 35. Li ko doree 35 ba ba ngay xamee 46, yaa ngi génnee xiqa. Boo demee nag xiqa googu doo ko bàyyi, ma ngi ca dolli nag. Boo demee ba am 120, 40 yu ne benn bintu laboon, 50 yu nekk xiqa. Soo amee ñeenti gàtt, ñeenti gëléem kese, dara waru ca lu dul nga coobarewu ci saraxe. Nii mooy nasu nag xadis bi ci asakay gëléem ni ma la ko waxee. Boo demee ci yeneen téere dañ ko farañ fànce.
Ba mu gën a leer wax na ko tamit asakaay xar ak bëy boo xamee 41 ca war, ba ngay xamee 121 nga door a génnee ñaar. Door a wax tamit ci mbooleem xeeti simaar yi juróomi dabi wusux boo ko amee muy tolloog juróom-ñetti barigo. Su boobaa natteekaay boo na mën a am Yàlla jee taw yaa moom juróom-ñeent ya, fukkeel ba nga jox ko fuqaraaw yi. Fu fekkee yaa ko arrosé yaa moom juróom-ñeent yaa genn wàll, genn wàll ga nga jox ko fuqaraaw yi ak masaakin yi. Lettre bu gudd la yonentoo ko bindoon waa Yaman, waa Bahrayni, teg ko ci loxol Aboubacar, Aboubacar teg ko ci loxol kii nga xam ne moom la ñu tuddee Anas. Moo tax maam Xalifa nga koy way sax ne wal xanamu ashaatu fil arbaina minha ila al miatayni wa ishrina ma zaada an zal adadi al maskuri fa fihi shaataani bila tankiri li miatayni in turit bi shaatin thalathina min ashiyaahi taati. Kon nañ war a génnee asaka ja sax maam Xalifa bu bindoon ci fiq dana yéeme lool, waaye gis nga ko indi na ko noona wa hakaza li arbain min al main ba ngay xamee 400. Su boobaa nag téeméer bu ne nga génne ca benn gàtt. Moo tax mu ne wa hakaza li arbain min al main suma li kulli miatin shaatun tabiinu. Bu ko defee tamit noonu la demee ca wàllu uqiya yi, muy wàllu kexe wurus. Buñ ne kexe rek mooy wurus ak xaalis. Boo amee lu mat 85 grammes ci or, lu mën a jar xaalis boo ko mën a jaayee yaa xam. Su boobaa ca la cay asakay door door, foofu la nisaab ba commencé. Jamono jëfi yonantu bi nekk, Kaysar ak Kisra ñooy ñaari puissance yi ëppoon àdduna ci àdduna bi doole, comme tey ni Europe ak Amérique ëppee doole, muy dollar bi ak maanaam euro bi. Booba tamit nag li ñuy tuddee wurus wi ak dirham bi ñoo fi ëppoon doole, muy dinaar ak dirham. Ñii waa Kaysar moom ko, ñii waa Kisra moom ko. Waaye biñ gam-gamlee dinaar bi, 20 dinaar mooy tolloog tabaarakallaahu 85 grammes ci or. Naka noonu tamit 200 dërëm mooy nisaab bi. Moom nag boo koy seet ci xaalisu galwaa bi mooy gën a yomb. Moo tax maam Xalifa ne wa xudda fii raqiini rubuul usri min dahabin aw fiddatin lil ma'shari wa mi'ataani summa ishruna nasab min fiddatin wa min danaaniiri zahab. Kon tuddal na la sax xataa asaka jaag nisaab ba ci xaalis muy kexe. Buñ ne kexe mooy wurus ak xaalis. Wax na la ko ci ndox téef, buy ndox téef mooy xar, bay, gëléem, nag. Nag moom fekk matul 30 dara waru ca. Xara ki bay fekk matul 40 dara waru ca. Gëléem fekk matul 5 dara waru ca. Wax na la ko ci mbayteef ak xeet yañ cay génnee, fekk matul juróomi dabi wusux dara waru ca. Gannaaw loolu mu bind leetar yóbbu ko waaye Yaman. Moom la wax ne summa kitaabuhu li ahlil yamani sallallahu alayhi tuulu zamani, tuula zamani, yàlla na Yàlla gi jom diir ak jamono. Fil fiqhi fi diini min as-salaati wal itqi wat talaaqi wa zakaati wa fi maqaadiri diyaati al anfusi wa kaana umdatan li kulli mu'tanisi mi'atu naaqatin li ahli lwabari wa alfu dinaarin li ahli lxadari wa qadru xaqli anfi wal asnaani wa shafahil asnaani wal banaani wa salbu wa sulbu wal yaddu wa qat'u rijli wa ma min ashajaaji dha aqli. Maam Xalifa bu bindoon ci fiq dana yéemul, li fiq piir bu rafet la. Mu ne mu bind na waa Yaman. Yaman nag dafa leen a bind ci ñi fiq, ci ñi war a fiq, ñu gën a dégg diine. Wax na leen julleeg sartayaak la koy defar ak la koy yàq ca leetar ba. Wax na leen goreel jaam doole ja ca nekk. Wax na leen fase ci muy wéree sunna maag mu bidaama. Wax na leen asaka. Wax na leen tamit diye yi ku ray bakkan. Su fekkee ñooñ gëlëm la, junne yaa ngi joxe 100 gëlëm. Su ko defee ñooñ xaalis 10,000 dërëm ak ñaar. Mu ne lii yëpp wax na leen ko. Wax na leen tamit ci wàllu dinaar lañ cay joxe. Waaye tamit wax na leen ko dagg bakkanab jàmbur diye ja, ak ku fukk bakkanab bañab jàmbur 10 gëlëm yaag, ak koo xam ne dafa dagg tuñ ma ak baaraam ya, ak ku dagg ndigal jàmbur diye ju mat sëkk, loxo ba genn wàllu diya, boo daggee tànk ba genn wàllu diya.
Ñaari tànk, ñaari diya. Ku dagg xawraay jàmbur diya ju mat sëkk. Lii la yonent bi bind, muy fiqhu bu leer, mu jëmee ko ca waa Yaman. Gannaaw si gi mu bind suma mukaatabatuhu yad'u ila tawxidi rabbil alamin al jafala ba'da rujuihi min al hudaybiya kama rawa fi lkutubi kullu riwaya ila muluki rumi suma al fursi suma al ahabisi wa kullu insi wattaxasa al xaatama lamma qiila laa yuqra'u duunahu kitaabun ursila wa naqshuhu salaatu asturin ala xaddi ismihi wasmi jalalati ala wa minhu qiila inna xatma alkutubi min sunnati almuxtaari duna kadibi wa damina aljannata lirrasuli bihi ila qaysara fi lmanquli qaalu lahu in lam yasil qaala in wa kaana dixyatun bi daaka xamil. Bii nag mooy leetar bi yonent bi bindante ak buur yi. Bokk na ca gannaaw bi mu bàyyi ko Xudaybiya la bindu buuru Ruum leetar. Ñu ne ko ñoom duñ bind leetar buñ tamponné hut. Ci la yonent bi hut tampon boo xam ne xaalis la, ñi boyaade ko ci ñetti rëdd, mu commencé ko nag di ko tamponné. Yonentoo njëkk gën a civilisé ci àdduna bi, moo jàngal àdduna bi lépp. Bu bindee leetar rek tamponné ko. Léegi nag yónnee na ci buuru Rome yi, naka noonu tamit leetar bu mu bind tamponné ko. Su ko defee gannaaw si gi mu yónnee ca Kaysar, muy Hiraql, mooy maliku Ruum. Te jooja jamono Hiraql moo fa nekkoon. Su ko defee waaye ku fa toog rek Kaysar lañ lay tuddee. Gannaaw bi mu ko bindee mu ne man yantaliq bi kitaabi haza ila Kaysar wa lahul janna, sama leetar bi ku ma ko yóbbul ca Kaysar ma war loo aljana. Wa in lam yasil ya rasulullah, qaala wa in lam yasil. Mu ne ko même bu heggul sax, boo doon dem te heggul ñu ray ko sax baax na. Ca la ko Dixyatu alkalabi yu yóbbu ko ca ba ca palaasu Hiraql ba. Dixyatu mi ibnu Xalifa ibnu Farwa ibnu Fudala ibnu Fudala ibnu Saydin ibnu Imrul Qaysi moo ko yóbbu, ibnu Amir ibnu Bakar ibnu Amir ibnu Akbar, ba ca ab sahabi bu màgg la, fekkee woon na Xandax waaye fekkee wutoon Badar. Ci moom la ñuy sadd léeb ne Jibril buy ñëwal yonent bi li gën a bari jëmmam lay sol, ku rafetoon la. Yonent bi ba muy maanaam wax na ko yansilu ala surati yi. Moo tax xadisu Ummu Salmata ba mu jëlee ko xadisu Aïcha, wax na ko ca ne Jibril fii surati Dihyatil Kalabi yónni na ko mu dem ca Kaysar, mu dajeek moom ca Hims xatam 7 ca gàddaay ga, ñi ne 6. Ba mu ñëwee Ibnu Saadu mu ne Wakiya moo ñu solo, Ibnu Uyaynata ibnu Nujay an Mujahid mu ne yónni na yonantu bi Dihya, mu yóbbu leetar ba moom kenn. Shahid boom ñëwee moom yóbbu na leetar ba ñëw na. Yàlla dogal na Dihyatu ma ngay génnee àdduna ca xaswatu Yarmuuk. Moo tax kon moom xaljaanaam taxaw na, moo yóbbu woon leetaru yonantu ba. Ba mu ko yóbboo nag ci Hiraql di azimi Ruum, di ko xoo ci lislaam. Mu ne ko su fekkee da ngaa dëddu gëmuloo Yàlla, Yàlla dana la teg sa bàkkaar bi nga ko mooy ak bàkkaar yi ñi la topp ñëpp. Boo tuubee Yàlla bindal la sa payoor tuub gi ak ñi la topp. Nasu leetar ba lii la yontu bindoon: min Muhammadin rasulillahi ila Hiraql azimi Ruum, salaamun ala man ittabaa alhuda, amma ba'du fa inni ad'uka bi diayati lislam, aslim taslam yu'tika allahu ajraka maratayni, fa in tawallayta fa inna alayka ithmul arisiin. Ci la wax ne ya ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa allaha wala nushrika bihi shay'an wala yattaxida ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallat fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Lii la yonent bi bind leetar ba. Leetar ba léegi nag dem na ca Hiraql maliku Ruum, li annahu ma'sulun bi hukmi al-islam walam yaqil min al ikram maslaha ta'lif yutika allahu ajraka maratayni.
Irisi yi na googu mu wax ko mooy ñi nga xam ne ñoo ko topp ci nguuram ga. Léegi nag leetar ba dem ba nga xam ne jàng nañ leetar yonantu bi ci kanamam. Xadiba Ibnu aqi Xaysar xadiba xatban shadidan, maanaam doomi sama mbokk mi moom Hiraqlu mbokkam, doomi mbokkam ne dégg leetar bi jàng ko, mu ne jox leen ma leetar bi, jox ko mu mer. Wa qaala arinil kitaaba, fa qaala lahu wa ma tasna bi? Qaala innahu badaa bi nafsihi wa samaaka saahiba ruum. Fa qaala lahu ammuhu innaka la daifu ra'yi turidu a armi kitaaba rajulin yatihi naasu naamusul akbar aw kalaaman hadha maana aw qaala in armi bi kitaabin lam a'lam ma fihi layyana kaana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam layyinun kon kaana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam annahu laahiqun an yabdaa bi nafsihi wa qad sadaqa anna saahibu ruum wallahi maliki wa malikuhu summa amarana bi insali Dihya wa ikramihi illa an kaana min amrihi ma zakarahu al-Bukhari. Léegi nag biñ jàngee leetar bi ci kanam doomi mbokkam, ku dofe la, doomi mbokkam ne nañ ko jox leetar bi, mer mu ne ko lu tax muy njëkk a tudd boppam, gisoo mu njëkk a tudd naan bismillahi rahmaani min Muhammadin rasulillahi door wax ilaa Hiraqli azimi ruum. Mu ne ko wax na dëgg di yow yaa xamul xel, yaa gàtt xel. Moom li yonantu bi njëkk a tudd boppam door a tudd Hiraqli moo ko merloo. Li annahu badaa bi nafsihi wa sammaaka, mu tuddee la saahibu ruum. Lu tax muy tuddee saahibu ruum? Mu ne ko waaw, bàyyi taxam ba ne ko waaw kay, yow yaa gàtt xel waay, waaw saahibu ruum la kay. Xanaa xamoo ne yow boo sànnee leetarab koo xam ne wax yoo koy jikkal ka asamaan du baax ci yow de. Xanaa xamoo ne bala ngaa sànni leetar ba koy jéem a xotti ngaa war a jéem a xam la ca ne ba pare. Wax na dëgg kay, Yàlla moomu mu njëkkee mooy sama borom di boromam. Moo tax mu ne bismillahi rahmaani rahim. Boo demee ca Buxaari yi dañ la indi ga jël leetar ba. Moo tax leetar ba la maam Xalifa wax ne ilaa Hiraqlin ay azimi ruumi ad'uka lil islaami bil qayyumi wa in tawallayta fa innahu alayka ismul arisina li tatruka ma ladayka summa tala ma jaa fi ahlil kitaabi min annahu yad'uhum ila sawaabi. Lii mooy leetaru Dihyatul bi Dihyatul Kalabi yóbbu woon, yóbbu ko Ruum. Lii la ca mujj. Ba ma toppee suba ma ñëw ak yow ci leetar bi mu bindoon waa Perse yi ca Kisra fa mujj. Doo ma toppee suba mooy nekk suñu bopp darsu. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm àdduna ak jox àllaaxira xiir ñu ci boppam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
رأس الرؤوس خير الأنيس للأولياء شمس الشموس.